Salaam salaam. Naafeq, naafeq li gën a bon mooy naafeq. Abdou Karim Gueye, yaa naafeq te mën a fen. Abdou Karim Gueye, yow yaa naafeq te mën a fen. Abdou Karim Gueye, yow yaay naafeq te naafeq du dugg àjjana.
Naby Vision.
Abdou Karim Gueye, ñaata at Touba nii lay mel wala nu ko raw? 12 ans yi fi Macky Sall nekk yépp, chaque année Touba day fees dell. Tey ñuy wax ay milliards, mësuma laa gis nga taxaw fa. Tey nga dem ak sa koppati bi, sa duul bi nga nekke, sa naafeq gi, dem ne dangay wane ndox Touba waar na ci nit ñi jàpp, kenn jàpp loola. Yow nekk sa duul yi rekk di wër di duul. Abdou Karim Gueye, booy politique nga yemale ko Dakar, bu nga jëme Touba. Touba sëñ ba dafa tere politique. Booy politique yemale ko Dakar, nga génne ko Touba. Sa duul yi yemale ko Dakar. Touba politique sëñ ba dafa tere politique. 12 at yi fi Macky Sall nekk, Touba chaque année nu raw nii lay mel. Mosoo faa taxaw wax ko. Yow mosoo jàmbatal waa Touba, ndax Touba ñoru la. Dangay mbubboo Touba doom murit, Touba ñoru la. Xam nga lan moo la fa yóbbu? Bu ngeen sañoon dina taw ba màggal gi du am. Abdou Karim Gueye, loolu moo la yóbbu Touba. Yéen opposition bi, bu ngeen sañoon ndox mi day fees bañ puus màggal gi, ndax ngeen am lu ngeen duul. Waaye Touba ñoru la, Sëriñ Touba ñoru la. Li nga seen Touba li fa état di def, sëñ Muntaxa xam na ko. Li taalibe yi dajale di ko fa def, sëñ Muntaxa xam na ko. Yow mi nga xam ne doo fa def sa dërëm, yaa fa demoon pour li taalibe yi cotiser pour defale ko Touba, nga bëgg sëñ Muntaxa jox la ko, nga dem déposé ko pour nga nekk candidat ci député yi. Yow joxoo Touba, dangay laaj Touba. Li taalibe murit yi joxe moom nga bëggoon sëñ Muntaxa jox la ko, nga dem def ko, joxe ko pour nga nekk candidat, nekk député. Kon yow amaloo Touba njariñ. Te Touba sëñ Muntaxa dafay tere politique. Sa duul yi ak sa naafiq yi danga ko yemale Dakar.
Naby Vision.
Nga génne ci Touba. Jamono Abdoulaye Wade ba 12 ans Macky Sall, Touba day fees dell ak ndox chaque année. Mosoo faa taxaw wax ko. Tey président Diomaye moo fi nekk ak Ousmane Sonko, te opposant nga. Moo tax nga dem ne dangay duul ak sa yu ñuul. Nga sa duul yi génne ci Touba, génne ci Serigne Touba. Booy politique nga yem Dakar, nga dem jënd carte membre APR wala nga ber sa lii sa mouvement. Moo gën ngay làqoo activiste te duul kën nga, politicien nga. Yow amoo ngor Abdou Karim Gueye, amoo diine, amoo yar, naa fekk nga te naa fekk du dugg àjjana. Abdou Karim Gueye, yow li la waa Pastef defal, boo amoon ngor wala nga am jom wala nga am diine, doo leen xas, doo leen saaga, doo leen ŋàññi. Ndax bi nga fi bëggee dee, ñoom ñoo la faj. Bi nga bëggee dee amoo dërëm boo fajoo, ñoom ñoo koti sa faj la. Ñooñu la sowe ginnaaw Yàlla, ñoom ngay wër léegi di saaga ak xas. Kon yow amoo ngëm-ngëm, yow amoo ngëm-ngëm Abdou Karim Gueye, kenn nawloo la. Man dama noon dootoo tax ma def vidéo, ndax yow jaroo ko, ndax kenn nawloo la. Duul kan nga, dangay politique léegi, dangay liggéey, chroniqueur nga, ndax dangaa ñam salaire. Li nga sa duul yi ngay duul yépp ay vie la, ndax site internet yi ñu la jël di la fay nga fay def émission, boo fa amuti vie dañuy dàq sa ndey. Moo tax loo mën a duul ci plateau yi di nga ko duul pour ñu seetaan la. Ñun xam nañ lépp li nga nekk nii, xam nañ ko, du sa sago, teyoo ko. Sa salaire ngay liggéeyal. Dangay dem ci site internet yi ñu jël la ngay enregistré ay émission, ñu la weer dee ñu fay la. Te boo duulul doo am ku la seetaan.
Moo tax da ngay duul pour ñu am ay ni seetaan la pour nga ñu fay la, ndax buñ boo amul ay vie yu bari kenn du la fay.
Naby Vision.
Ñun xam nañ li nga nekkee. Yow naa fekk nga duul kër nga doomu xaraam nga.
Yow sëñ bi, ñun laajuñu la benn leçon de morale nga ne yollu ni mel ni giléem, te nga bàyyi fen yi, nga bàyyi fen yi jabolise yi. Yéen saaga sëriñ ci yéen waa APR la soqi ko. Yéen a fi amoon Penda Ba, yéen a fi amoon Koura Macky, yéen a fi amoon Souleymane Syll Diop, yéen a fi amoon Kaliphone Sall. Duul bu leen ñu jox benn leçon de morale. Gis nga Ousmane Sonko juru ci kenn, yaru ci kenn, kenn nekku ci biir këram mu la naa defal nii waxal nii. Ku ne dañ laa jur nga nekk sa kër baay màgg, jënd sa téléphone, dugal sa connexion. Booy wax la ngay wax du responsabilité Ousmane Sonko, ndax ñi fi nekkoon di saaga du responsabilité Macky Sall, te moom lañ àndaloon. Duul dimbali ñu. Ngeen yéen mënu leen jox kenn benn leçon de morale ci mbënd mi inondation yi am Touba. Yéen Macky Sall mi ngeen àndaloon 12 at la fi am. Chaque année mu wax ay milliards yu mu def Touba te mësuñu koo gis. Gis nga taw bi mu taw démb, Cheikh Tidiane Dièye li mu fi def, yéen ñi fi am 12 ans defu leen ko fi. Mënul nag dajal Touba gépp, waaye quartier yi mu defar yépp ba mu tawee ba taa ndox mi dafa dem. Ñun dëkkuñu Touba waaye ñu ngi gis ndax réseaux sociaux yaa ngi fi. Li ngay taxaw di fen di diaboliser, noonu la say moroom taxawee di leeral. May ñu jàmm nga ne yollu nii. Yéen waa APR, yéen lu ñu leen waxal yéen a, yéen da ngeen a bon. Gis nga bu ngeen sañoon Touba day fees dell, kenn du dem kenn du ñëw, màggal gi sax ñu arrêté ko ndax ngeen am lu ngeen wax. Waaye ndokk Yàlla taw bi ñëpp xam dem Macky Sall ak président Diomaye ñëpp xam nañ ne taw Yàlla la, waaye dañ leen a joxoon ay moyen pour ngeen liggéey, ngeen jël lekk xaalis ba sàcc ko. Yéen ay sàcc ngeen, ay fenkat ngeen, ay reykatu nit ngeen. Yéen ñi bokk APR, yéen bu ngeen taxawee di wax ay day la ñuy xeeñ, ndax yéen da ngeen a ñàkk jom. Su ngeen sañoon màggal gi du am ndax am ndox, nga naa Touba lañ dëkk. Buñ sañoon, bu ngeen sañoon mu fees dell ba kenn du mën a màggali taalubéy Sëriñ Touba yi. Cheikh Tidiane Dièye li mu def Touba ci at, yéen bu ngeen ko doon def 12 ans yi ngeen fi toog, chaque at ngeen def lu toll noonu, kon loolu dootul am Touba.
Naby Vision.
Waaye mosu leen ko def. Da ngeen doon jël ay milliards di ko sàcc di ko séddoo, sàccu xaraam yi. Ku ne tàllal sa gat bëgguñoo rey. Lëx-lëx noonu la def démb. Ñeneen ak ñeneen jóg ne tëll mel ni ay dëmm. Yéen Touba bu ngeen ko sagalu ku koy sagal? Dëkk bi dëkkab Sëriñ Touba la. Boroom lu mu am ak li mu man yëpp ma nga ko fay def. Nguur gu fiy def da ngay dem dolli, waaye ñoom liñ man yëpp ñu ngi koy def. Seen àdduna yëpp, seeni milliards yëpp taalibe yi di leen ko jox ci Touba lañ ko def. Taalibe yu wuteeg yow ak lëx-lëx. Xëyin rek ku ne gàddu sa téléphone di duul. May leen ñu jàmm, may leen ñu salaam. Am na réew yoo xam ne ñoo gën a développé Sénégal, day taw mu am mbënn, nit ñi génn seeni kër di dem, kenn du ci man dara. Waxuma Sénégal gi nga xam ne alal ji fi nekkoon yi Macky Sall ak ñi mu àndal sàcc nañ ko. Ngeen bëgguñoo rey ak ay wax. Yéen góor, yéen waa APR, yéen 12 at ngeen toog ci dëkk bii. Bu ñuy dégg milliards ci yéen lañ ko déggee. Ana milliards ya? Cheikh Tidiane Dièye 10 at, 10 weer ak at ak 6 weer la nekk Touba di defar. Te defar bi du Touba rek, ndax nguur gi du nguur goo xam ne benn dëkk rek la ñuy yemale. Dañuy liggéey fii, liggéey fee, liggéey fee. Li ñu def ci at foofu, yéen bu ngeen ko defoon ci 10 at yi ngeen fi nekk, lool du am Touba. Ku ne na yollu ni gileem di fen. May leen ñu jàmm. Ñun seen diabolise bi xam nañ ko, ndax ñun ñu ngi ci dëkk bi. Démb ba mu tawee am na mbedd yu feesoon dell, balaa bët di seen ndox ma dem na. Am na mbedd yoo xam ne nag liggéey ba yeggagu fa, ma nga fees dell. Benn at mu def ci lool, bu ñu amee ñaari at defaat ko balaa déwén. Néew ma du amati de, waaye dina gën a wàññeeku. Benn at nag kenn mënu cee liggéey liggéey boo xam ne ñi fi toog 12 at defuñu ko fi, nga bëgg koo def ci benn at. May leen ñu jàmm, may ñu salaam, ngeen sagal Touba.
Bàyyi leen Touba gi ngeen di dunde, dundalu leen ko. Ay murit ngeen, waaye yéen ay njëkk a gàddu seeni téléphone di duul. Yéen rek amu leen fi ndox mu taw bu bari.
Naby Vision.
Dëkk yépp a fees te ñu ngi noppi, jaboliisewuñu. Waaye waa APR ay sàcc lañ, mën nañoo fen, ay raykatu nit lañ, mën a jaboliise. Duul waaye góo